Asalaamaaleykum mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen xibaaru météo. Ñu seentu ay taw ci guddik tey gi, waaye tamit ëllëg ci boori bëj saalum réew mi, rawatina ci diggante Ziguinchor, Sédhiou jàpp Kolda, maanaam ci boori Casamance gi. Fu dul foofu nag asamaan su dal lañ fi nemmeeku, rawatina nag diggu bëccëg gi asamaan si dana dal, waaye jant bi moo fi gën a fës. Mbokk yi, buñ jàllee ci suñu animation satellite, gis que ni niir yi dana xaw a bëri ci boori bëj saalum, waaye nag asamaan su leer la ñuy sentu ca boori bëj gànnaar ak diggu réew mi jëm ba boori sow. Bu ñu xoolee sax ci guddik tey gi lee jëm nag ba ëllëg ci suba, ñu ngi séntu ay taw ca Ziguinchor, niñ leen ko waxee léegi, ca Sédhiou, waaye tamit ay niir ca boori Kolda, Kédougou jàpp Tambacounda, foofee nga xam ni mën naa fa am ay wis wisal ci guddik tey gi le. Fu dul gox yooyu le, bu ñu jëmee ca boori bëj gànnaar, diggu réew mi jàpp boori penku ak sow, foofee asamaan su leer lay doon, dana am tuuti niir yu fa doxantu, waaye asamaan su leer lañ fay gën a nemmeeku, muy ab tekkaaral goo xam ne ñu ngi koy séntu ci gox yooyu le. Bu dul foofu nag température yi dana tàmbalee ci 20 degré ak 3, mbokk yi, ca boori Ziguinchor, 20 degré ak 4 ca boori Kédougou, muy température yi gën a néew ci dëkk bi. Dana dem nag ba boori 20 degré ak 7 ca diggante Ndakaaru jàpp Ndar jëm ba boori diggu réew mi, jëm nag ba boori penku, foofee nga xam ne ñu ngi séntu 20 degré 9 ca Bakel, 30 degré muy température bi gën a mag dañ koy séntu ca boori Matam. Mbokk yi, ëllëg tekkaaral boobule moo fi wéyandi, asamaan si dana dal bu baax, séntu wuñu fi taw ci gox yu bëri ci réew mi. Tàngaay bi nag dana fi fës lool ndax jant bi, tàngaay bi dana fi fës lool, rawatina nag ci diggu dëkk bi jëm ba boori bëj gànnaar ak penku. Température bi gën a kawe ñu ngi koy séntu ca Matam te muy 40 degré 1, 30 degré 7 ba 8 la ñuy séntu ca diggante bëj gànnaar, maanaam boori Podor, ñëw ca boori Linguère, Diourbel jàpp boori Bakel ak yenn goxu bëj Saalum yi, rawatina ca boori Sédhiou. Température nag dana gën a dalee ca boori penku niñ ko faral di seetluwe, 30 degré 1 ca Ndakaaru, 30 degré 2 ca boori Mbuur jàpp boori Ndar. Ëllëg ci ngoon, muy ci gaaw gi, ngoon gi jàpp guddi gi, ñu ngi séntu ay taw ca bëj Saalum bi ba léegi diggante Ziguinchor, Sédhiou, Kolda jàpp boori Kédougou. Mbokk yi, ci tënk tekkaaral la ñuy gën a nemmeeku ci réew mi. Diggu bëccëg gi nag dana tàngaay bi dana fës lool, rawatina ci diggu dëkk bi jàpp bëj gànnaar ak penku. Ñu ngi séntu nag ay taw ci guddik tey gi le diggante Casamance jàpp tuuti ca boori Kédougou ci guddik tey gi le, waaye tamit ëllëg ci gaaw gi ci guddi gi, ci ngoon gi jàpp guddi gi. Mbokk yi, li ma doon xibaar yi, dig daje ba altine ci neen xibaar météo. Jërë ngeen jëf.